Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Nga bu mu am ci li muy liggéey rek jaadu na, ndax loo sonn Yàlla wuy si la. Li nga may wax nag, dema moon sax keroog Sorano, ci presse bi laa ko lire le lendemain, parce que dama demoon gàmmu ji. Bi ma ñëwee tamit, comme que le lundi damay def émission Sud FM à 19h, wàcc 20h30, aw mon temps dem. Mais li nga ma bëgg a laaj rek mooy daje baak ña fa daje ak ña war a bëri, loolu rek nga ma bëgg a laaj.
Non, ci laa bëgg, dinaa cof sax, waaye balaa ñu cee cof rek, lan mooy taarixu Sorano ci wàllu làmb?
Mais mooy li ma la expliqué rek. Ndax Sorano gi culture ba fa dem làmb rek a tax. Yow waxoo woykat, waxoo tëggkat, waxoo dara, yow affaire mbër yi rek ngay wax.
Ah, ci kon bisimilah.
Ñu dëgg.
Waaw.
Ña fa daje nag war nañ faa mën a daje, ndax li ñu sëq ñoom événement la. Ndax xam nga ña fa daje, ku ci nekk rek yaakaar nga ni sa morom bi ngay bëreel bu bés ba jotee da nga koy daan. Kon xam nga doy na waar. Xam nga Forza dafa defe ni dafay daan Franc. Franc ni ko bu ñu bëree 10 fois ma daan la 10 fois. Xam nga tamit Rëg-rëg li mu tontu Sa Thiès mooy maa la dàq bëre, bu ñu bëree dama lay daan. Gis nga tamit Boy Niang li mu def Balla Gaye mooy li ko Tapha Tine defoon rek. Ma gis nga Tapha Tine ba mu ko defee keroog ba mu ñëwee bëriwul, xeexul. Ndax mbër mu mag booy dajeeg moom la nga koy def, da nga ko koy nëbb bu heure ba jot nga woon ko ko. Boo ko waxee rek bu jëlee précaution doog ko def. Làmb nag lu nekk ngi ci. Bataille psychologique it dafa am. Te Boy Niang loolu mu def, loolu la Balla daan def ay magam. Kon loolu dañ ko sant ni ko def ko, ndax boo ko defee di nga ko déstabiliser. Ndax ko joxul cër da nga koy énervé, te ku énervé soo moytul da ngay juum. Mais def naa ne Balla Gaye erreur boobu du ko dal, ndax ñaari combat yi mu mujj bëre, digganteem ak Gris Bordeaux ak digganteem ak Bombardier, defe naa ne bu ñu ko booleeg Boy Niang dina dem préparé wu comme ni mu préparé woon Modou Lo pour mën a génn ci combat bi. Sa Thiès daf ko ni waa bàyyam, xam nga bàyyam bi muy ñëw Caaroy sax fekk na Caaroy amagul doole, ndax Caaroy ba muy Caaroy yi ñoom seeni Mbay Njaay la woon, ñoom Treize Ndiir ndaanaan ba ak ñoom mot jenn. Ñooñu bu ñu dugaan ci làmb, bu ñu tuusee sax ku nekk ca làmb ji da ngay jóg ñibbi, ndax làmb ji day jeex ak seeni Mbay Njaay. Loolu moo doon écurie Caaroy, mu nekk ay ndaanaan yoo xam ne Treize Ndiir kenn du Treize. Man boobu Zazu Njaay laa faral. Bi Zazu jëlee drapeau bi ci Barabara, Treize ko jël ci moom. Keroog ba muy ñibbi dama jooy guddi gi yëpp. Ba ma demee le lendemain matin jàngiwu ma, ndax dama bëggoon Zazu, moo daan sama mbër.
Lamb yàgg naa neex.
Zazu naan kur dëggeen noo kur dëggeen maa baaxi maa may kur dëggeen, moom loolu la daan bàkkoo. Bu naa baas di ko tëggal. Muy ànd ak Amadio bu Mbeng. Ñoom waay yéen lañu. Bu daan ñëw ñooy ànd. Sa Thiès li mu wax rëg-rëg mooy ñi ngay bëreel yëpp amuñu volume bi mu am, amuñu vitesse bi mu am, amuñu fugg bi mu am, amuñu détermination bi mu am. Wante gis nga rëg-rëg dafa nekk xale boo xam ne tamit yaram bi dafa màndi ci bëre, ndax day bëre guddi di bëre bëccëg. Dëgg la, mbapat ak bëre simple ak bëre dóor du benn, du ñu benn de. Mën nga nekk champion simple te doon nekk champion arène, ndax du benn, ndax arène dafa am kaani, bokkul ak mbapat. Mbapat xorom la am mais amul kaani, te arène dafa metti.
Man gis naa ñu ub làmb ba tey ku mel ni Ambroise Sarr, mais musul dégg daali ci làmb ji. Manga ko dégg. Te Ambroise moo gën a riche carrière. Waaye arène beneen affaire la. Ndax Manga dafa am étoffe champion. Te làmb boo ci bëggee am dara da ngay am étoffe. Te xale bi ñuy wax Sa Thiès daf ko am. Bëre yi mu bëre ñàkk ko sax, bu demee ba këram dina xam ne moo daan boppam. Adversaire daanu ko. Xam loolu dafay bokk ci làmb. Mais tamit làmb dafa doon loo xam ni peese ko yombul. Moo tax kuñ ne yaa ko xam rek dañ lay nax. Yaa ko xam wala yaa xam ne muy demee, dañ lay nax. Làmb kenn xamul ni muy demee. Da ngay yaakaar rek, te li ngay yaakaar mën na am comme mën na bañ a am. Mais ci li ngay yaakaar ak li ngay nettali mooy tout simplement li nga vivre ci làmb ak li nga fekkee ak takkusaan yi nga seetaan. Ndax man dama seetaan takkusaan yoo xam ne dama daan gis champion bu mag a mag a mag, bu ñëwee du bëri du xeex. Te champion bu mag a mag lay doon. Keroog Cheikh Mbaba bi ko Thérèse di daan bëriwul xeexul, te billaay ndaanaan bu mel ne noonu suma gis Cheikh Mbaba mbuur la daan jóge doon pël bu rafet et que ci kaw boobu lay watu. Bu ñëwee ci làmb ji du am 5 minutes day bëri dem mook bara bara professeur. Mais keroog bi muy bëreeg Thérèse bi, waaw, bi ko Thérèse di daan 58, keroog bëriwul xeexul. Te Cheikh Mbaba champion bu mag a mag la. Bara bara bi nga xam ne professeur lañ ko tudde woon, Alsane Ndiaye Alou moom la ko tudde woon. Keroog bi muy bëreeg Mbaye Dia, Mbaye Dia daf ko duma daan ko, ñu bëree waat 15 jours après mu duma ko daan ko. Parce que boobu mbëri nañ bëri lu ma trois ou quatre fois ci année bi. Quatre fois la ko Mbaye Dia Diop daan ko. Te pourtant ñi Mu nekkoon Jandeer, te Mbaye Dia pourtant ñi mu daan ñëpp Cheikh Mbaba du moins bara bara leen man.
Moo nekkoon Jandeer.
Lamb moo doy waar. Donc combat yooyu combat yu compliqué la. Ku leen ni favori day nax boppam, ñoom sax xamuñu sax ku ci nekk. Kenn xamul kii daan ak kii daanu, loolu dañuy waxante rek, mais su bés baa lañ koy xam.
Waaw père, ndax différence d'âge ba dina feeñ, mën dina feeñ ci combat boobu?
Dafay feeñ. Balla Gaye bu daanee Yékini, différence d'âge la ko daane. Bu ñu bokkoon âge du ko daan. Moustapha Gueye mook Tyson, différence d'âge la ko Tyson daane, bu ñu bokkoon âge du ko daan. Waaw, mais kële daf ko gën nekk xale. Na keroog dama daje ak Alioune Sarr laa invité woon Sud FM ci biir ascenseur bi. Bi ñu duggee ci ascenseur bi, mënu ma: "Pape, dama bëgg a waxtaan ak yow, ndax bu waa Fass di bëree dootoo ànd ak sa sago, da ngay lox booy def reportage sax, man danga may jaaxal, te dama bëgg nga xam ne Moustapha Gueye su fekkoon dafa bokkoon ak Tyson jamono, mën naa assurer ne Tyson du ko daan. Mais différence d'âge bi moom ma ci jaaxal, li mu ko magee dafa bari, war na ko magee 6 ans ou 7 ans ou 8 ans, te Tyson xale la." Te dëgg la, loolu moo am ci làmb ji, daf ci am. Moustapha Gueye bu gisee ni ko Balla Gaye daanee ak Lac de Guiers numéro 2, xam différence d'âge la, bu bokkoon ak ñoom âge duñ ko daan. Am na ci importance, mais nag c'est pas déterminant. Dégg nga li ma la wax? Am na ci importance, mais c'est pas déterminant. C'est-à-dire détermination bi du foofu rek lay nekk, ndax bëri li mu ëmb dafa bëri. Mën nga ñëw ci làmb ji feebar, mën nga ñëw ci làmb ji nekk en méforme. Mbaye Gueye bëri na ak Robert, ma dem këram di ko seete ba 14 heures yeewul. Te war na bëri. 14 heures ma ñëw, ana Mbaye Gueye? Ñu ne ma dafay nelaw. Ma ne yaayam dafay nelaw, ñu ne waaw. Ma ne man dañ koy yee. Man maa fëgg bunt bi ni ko mayo booy, mu ne ma noo, mu jóg ni sama yaram fii day metti, fii day metti, nelawuma. Ma xam ne bu demee dañ koy daan. Bi mu demee Robert daf ko daan. Mën nga ñëw ba ci bés bi am problème physique wala nga am problème mental. Te sportif lu nekk ci bopp bi day feeñ ci làmb ji. Xarit boo jotee avant làmb ji, bu làmb ji jotee, bu ñëwee làmb ja, soo moytul day yàq sa làmb, ndax da nga naan damay bëri ndax moom, ndax lim ma def wala lim ma waxal wala lim ma seede, daf lay réeral, te loolu yëpp dafay am ci làmb.
Mais donc ci différence d'âge bi, bu ñu xoolee ci ku mel ni Bombardier, toujours du feeñ ci ñi nga xamante ni ci ay adversaire ñi nga xamante ni moom da leen a mag ay âge yu bari.
Mais feeñ na ci digganteem ak Eumeu Sène, ça dépend ci ni ngay bëree. Puisque Balla mooy koo xam ne bëree moom dafa yomb, ndax boo ko xaaree dafay ñëw. Mais Eumeu Sène dafa xam-xam lay bëree. Balla day bëree jikko, Eumeu Sène du bëree jikko, xam-xam lay bëree, day naxanteeg yow. Balla bu làmb ji bëggee yàgg sax mu bëgg ko jeexal kut ko kut, te tàkkusaan yi du jeex. Làmb du noonu. Ñëw ni damay jël dem, bu baaxul da nga ko fay bàyyi dem ba beneen yoon nga ñëw. Bu lay sàcc mango sax, bu fa gardien ba nekkee da nga koy bàyyi, bu guddi jotee nga ñëw jëm wala koko. Biñ dee xale noonu lañ daan def, waaye gardien bi du toog ak yetam nga ñëw ne damay jël, du sotti. Bombardier si ni muy bëree la, parce que il a le temps, il attend. Balla moo neex a bëreel puisque boo ko xaaree dafay ñëw. Comprendre nga? Gis nga bëree bu difficile bi mu bëree Gris Bordeaux, c'est parce que moom noonu lay bëree. Mais nag bu ci jàngee dara, bu ñëwatee, ndax am na xam-xam boo xam ne nu ko neex mu bëree.
Xam nga ni muy bëreeg Modou Lo rek war na loo ne am na xam-xam, ndax Modou Lo kenn mënu ko daan deux fois.
Moo tax ñaari bërekat dina naqari analyser de.
Bu naqaree analyser.
Ñaari bërekat ay daje.
Waaw, mais xam nga làmb ji ñan ñoo ci ñaari bërikat yi nga xam ni du moins peut-être ñi ngi jëm mag, mais ñi ci gën a déterminant ci mag ñi mooy Modou Lo ak Balla Gaye. Ñoom ñaar ñoo gën a naqaree daan ci làmb.
Lu tax? Lan moo nekk ci ñoom ba ñu gën a naqaree daan ci làmb?
Am étoffe champion, am pas-pas ak sañ-sañ ak gëm-gëm. Xam nga boo amee gëm-gëm ak sañ-sañ, li nga bëgg da nga koy am. Te Modou Lo dafa am loolu, dafa am sañ-sañ. Balla am gëm-gëm. Moo tax bu ñu bëree ñoom ñaar, toujours Modou day am problème. Xam lu tax? Ndax dafay bëgg a ñëw bëree Balla ci xam-xam, te Balla du ko may temps, vitesse lay bëree ak moom. Ndax Modou Lo xam nga temps lay bëree, Balla vitesse lay bëree, du benn.
Mais El Hadj Papa Dieng, li ma la bëgg a laaj rek, ndax làmb ji am na ay champion yu fi nekk yoo xam ne nii boo leen xoolee ci biir géewu làmb dinañ la yóbbu ci mbëri démb yi?
Ci xale yi.
Ci kan ak kan?
Ama Baldé.
Oh, wallaay bàyyi ba.
Wallaay bàyyi ba maa langal bàyyam ba tey.
Wallaay ndeysaan.
Ak ay ndaanaan. Waaw booy, émission bi jeexagul.
Non, jeexagul, dolli tuuti, dafa neex.
Booy fa laat.
Kon moom Ama dafa doon lu bëri.
Laat booy, da ngeen booy.
Mais Ama Baldé.
Booy, li may wax bakaay laay wax. Booy, déglu ma, da ngeen may fay.
Dañ lay fay, nangu nañ.
Non booy, génneel monnaie bi.
Non, day ñëw.
Ndax cerveau xaalis la. Gisoo gisatoo ma ci benn télé. Ku wax ma la danga may fay.
Mais Alaaji Papa Dieng, lan nga gis ci Ama Baldé?
Dara laa gisul lu fay nga.
Mais ñu ko loolu Papa, fi ko daggee, fi ko daggee Fi ko daggee baaxul, fi ko daggee baaxul.
booy bàyyi mooy booy bu mu sonal.
Dafa doon fi.
Non, ci Ama Baldé, xam nga Ama Baldé nag mooy làmb. Ama Baldé, buñ la tuddee loolu rek nga tudd Ama. Yan circonstance ngay gis ci Ama Baldé ba xel mi mën a dem ci mbëru démb yi?
D'abord li tax sama xel dem ci mbëru démb yi mooy bàyyam gëm gi mu ko gëm. Ndax baay bi avant muy génn àddina dafa am lu bari lu mu wax ci moom. Ba pare moom ay qualité. Qualité yi mu gën a am mooy respecter nit. Xam nga loolu c'est important. Xam naa loolu baay bee ko wax ni bu bëggee am dara ci làmb ji, il faut nga jox nit ñi respect.
Jërëjëf.
Gisoo respect bi mu am ci nit ak cër bi mu am ci nit
Wallaay ndeysaan.
ak bëgg nit bi mu am bu lu gisee da la koy won. Yooyu dafa am importance. Mbër ay jikko la. Ba pare nag mu gëm ni li baayam doon war na ko mën a doon.
Wallaay ndeysaan.
Damay doon sama baay, loolu ku la ko wax ci jom la. Gisoo bi face à face am ak Modou Lo, fa dama face ak Modou Lo, ñu ngi ko defee ci EDK bu sori ba nekk boru aéroport.
Jam ñaajo ba.
Demba Ka mi organisé làmb ji suma xarit la, daf ma woo téléphone ni ma: "Pape, man nekkuma Dakar de, mais dama bëgg nga dem ca face à face." Ma ne ko: "Ban face à face?" Mu ne ma: Modou Lo ak Ama Baldé. Ma ne ko: "Fan la?" Mu ne ma: "Booru aéroport." Waaye booy, foofu dafa sori. Man ko de dama ànd ak sama chauffeur, dama ko ne: "Booy, est-ce que réeroo?" Mu ne ma: "Père, réeru ma de, dañuy dem ba booru aéroport ba dañuy waññeeku waat." Mais gis nga li ma gën a jaaxal ci face à face mooy ñeme gi mu ñeme Modou Lo. Musuma gis loolu ci àddina.
Ak Modou Lo ni mu danger.
Ak Modou Lo ni mu garaawee. Ma gis ni mu ko tiimee di ko joxoñ ak ni muy waxee ak moom. Ba pare li mu ci gën a impressionné mooy ëpp ga mu ëpp Modou Lo keroog. Dafa am différence de poids bu mag seen diggante. Xam nga loolu tamit dafay joué ci làmb. Moo xam ne kon xale bi ñu ko yeb teg nañ ko ci yoon. Waaye Modou ndaanaan la.
Wallaay ndeysaan.
Ak ay ndaanaan. Moom laa gën a ragal ci mbër yëpp. Su ma toogee moom ne ma Sénégal yëpp ne man nga faral, ma ne ko faral lu ma la de, man waa Fass laa faral de. Te ñoom ñëpp presque daan nga leen. Mais dafa am lu mu am.
Lu demee nan?
Moo tax mooy caay-caay. Moo tax kuy bëreeg moom tant que toogoo ci dënnam du ma gëm ni da nga koy daan. Voilà. Booy, sama téléphone a ngi wax ah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diouf. Abdou Aziz, may ma ñaari.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, Xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.